Wally Seck. Ma xam ne Sénégal réew la moo xam ne boroom xam-xam yi mënatuñoo wax ndax dañuy ragal a wax. Ñi xamul dara rëy làmmiñ te amuñ xel jàpp ne ñoom leen offensé. Loolu moo may liberté ak sañ-sañ boroom làmmiñ yu rëy yi ci xel yu gàtt yu tuuti yi di wax. Maas bi méngoog ñoom xel di leen topp ba jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Dama leen bëgg a wax ne Wally Seck manager am génn àddina mu wëy, lu jaadu la wala du lu jaadu, dëgg la wala du dëgg? Benn bu ci njëkk, man awma monopoly ne lii moo baax wala lii moo bon, waaye comme waxkat la bu nit ñi jox seen nopp, daf ma war ma wax ci xam-xam. Li may wax ci xam-xam nag, ma faram fàcce ko bu baax, bu leer nañ. Bu wax ji dëppoo ak dëgg ci yow nga jël, bu dëppoowut ak dëgg sànnil te gëm li nga gëm. Lan mooy suma gis-gis wala suma kàddu man sëriñu nandite yi ci le fait que Wally Seck, Baye Zal di manager am, génn àddina ci guddi gi bër set mu tëgg? Lu ci njëkk mooy neen xam ne mbir mi ñett laa ci gis. Mooy dëgg, gis naa ci dëgg, gis naa ci professionnalisme, gis naa ci nite. Mbir nag dafay toll foo xam ne, mbir dafay toll foo xam ne buñ fa yeggee dañuy wax dëgg te bañ émotion di ñu jiital. Émotion bum ñu jiital, ndax bu ñu émotion jiitale rek dañuy àtte, dañuy juger. Te doomu aadama sañ naa wax xalaatam, sañ naa défendre lim gëm ne mooy dëgg, mais sañut a juger. Lu ci njëkk mooy Wally Seck sénégalais la, waaye du sénégalais rek, artiste sénégalais la, muy benn point. Ñaareel bi, du géwél, du doom bu góor comme ni mu ko wéyee yem ci, waaye professionnel la. Lii lépp daf ko doon ci kaw bi mu nekkee doom aadama. Mu ñëw Amérique nag pour honorer ay contrat am. Contrat bi du xaalis. Man su ma déggee xaalis ci mbir mi, damay xam ne wax ju bari te amoo xam-xam, li muy yàq ëpp li muy defar. Déedéet, bu doon xaalis kese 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 kese, xar mu war a dee, Wally Seck téye 1 milliard, ñu ne ko boo ko joxee xar mi du dee, xar boobu du dee. Waxuma la ak doomu aadama, waxuma la ak kam séqal ci relation personnelle, ci nit ak nit, ci liggéey. Kon xaalis dañ koy jël sànni nale. Tëflitu doomu aadama moo gën xaalis. Présence su ki la bëgg ci te muy dëgg moo gën xaalis. Kon mbir mi du xaalis. Pour ma wax li ma bëgg a wax nga dégg ma, da ngay jël xaalis nga teggi. Mbir mi lan la? Wally dafa ñëw Amérique pour honorer contrat am. Bul fàtte ne am na lu xewoon ba bis bii fomm. Am na lu xewoon New York la woon, Atlanta, Seattle. Mu ñëw New York, taxaw ci aéroport ba jéggalu doomu aadama yi ne ñu ngi dem, dinañ ñëwaat. Ñu bari jotuñu woon visa, ñu jotaat. Moo waral on the 19th Atlanta and then on the 20th in Seattle. Léegi mu ñëw pour honorer contrat am. Benn, jàppal ma honorer contrat. Ñaareel ba, mu ñëw pour audience bi, jàppal ma ko. Mu ñëwaat pour ñi organiser, mu ñëwaat pour musiciens yi, mu ñëwaat pour techniciens yi ak junney junney nit yoo xam ne dañoo fay seen billet, programme ñëw, tukki jóge ci ay states, ay cities all around the America, ñii jóge ba Canada, ñii jóge Sénégal, doon xaar. Te gis nga Amérique du programme day am rek nga dagg billet dem. Amérique demeewul noonu. Fii da ngay plan, parce que boo guddee war a yeewu ji liggéey suba doo ko mën, bis bu ca tegu doo liggéey.
Boo liggéeyee ba sonn, boo demee sangu tëdd, da ngay nelaw, doo génn dem. Nit jënd na billet, tekki yéreem ba pare pour baali, tëdd ne damay noppale ko. Noppale ko boobu den koy nettali baal bi. Amérique beneen réalité la am. Léegi nag imaginel nit ñi waaj jàpp bés bi, dagg seeni billet, jël seeni sañse, def lépp lu leen war pour rek teewee Wally Seck. Ñii ñëpp Wally Seck dafa honoré seen coono ak seen bëgg-bëgg ak seen mébét. Bul fàtte, balaa may commencé wax, dama leen ne dañuy wax dëgg, dañuy wax ci professionnalisme Wally, dañuy wax ci nit gi mu doon. Waa wax ji ma wax, foo koy dugal? Ci dëgg, ci professionnalisme wala ci niteem? Yaay seet rek, mais dina jàll. Ma ñëwaat ak yow, wax la ay fact. Dafa ñëw on the 19 Atlanta tëgg. Ginnaaw bi show bi jeexee, nattu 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 mooy loo programmé wu. Lépp loo programmé wu rek nattu la. Soo ko programmé du nattu, tiis la wala ndogal, waaye nekkatul nattu. Li la bett mooy nattu. Nattu ñëw, mu ngi Amérique pour honorer ay contrat ca Sénégal. Baye Zal gaañu di manager ci suba gi dafa war a travel jóge ko Atlanta to Seattle. I think it might be 5 hours flight wala 6 heures de temps vol. Yàgg naa ko dem, mais fàtte naa diggante Atlanta ba Seattle. Imaginel woykat bu tëgg nga pare, war a duggaat avion 6 heures de temps, war a woyaat ci diggante bi sa manager génn àddina. Li moo dal Wally. Waaye ak lii lépp, ndeysaan, mu honoré contrat am, mu fonk programme nit ñi. Te dina la wax loolu fan fan laa ko war a mun a dugal pour yow sa xel nangu ko. Nee naa la aw ma droit na la liyee dëgg, du ma ko def. Mais comme am naa xam-xam, dama lay wax wax ju dëggu, teg ko ci xam-xam. Yow mi moom sa gëm-gëm nag, nga jël li la neex, mais du ma ne liyee jaadu, du ma ne la lee jaaduwul, du ma ko def. Ndax suma opinion man kontewul, man may kan? Mais comme waxkat laa, den may déglu, waxal xam-xam te bàyyi nit ñi jël. Léegi nag mu dem Seattle on the 20th pour honorer contrat am. Nit ñu bari fàtte dëgg, fàtte professionnalisme bi, di juger niteem. Dëgg-dëgg loolu du màndu. Dëgg-dëgg loolu gàtt xel la ak ñàkk xam-xam. Dëgg-dëgg loolu xel mu tayal képp bu xamul dara ci àddina moo utiliser émotion rek àtte Wally. Waa manager am gaañu, mu dem di tëgg, warta def lii nanga. Comprendre na émotion moom bu ñëwee, xam-xam du ñëw, xel du ñëw. Te borom émotion mën nga rey xaj bu feebar di wàlle, nga war a dee nga rey ko, mu ne ndeysaan dafa ñàkk yërmande, waru koo rey. Lan laa ci mën? Ma wax leen ci dee ne kenn ku nekk ak na ngay dëjee dee. Dëj du benn uniforme naan noo da nga war a jooy, waroo lekk, waroo naan nangam. Déedéet, am na koy dëjee reetaan, am na koo xam ne bu dëjee ay xasida lay dëjee, am na koo xam ne bu dëj amee dafay jooy, arrêté lépp lu mu doon def, daf koy arrêté. Am na ñoo xam ne dañuy jooy dem liggéeyi, dañuy jooy di lekk, dañuy jooy ci xol, def lépp. Ku ne ak na ngay dëjee. Am na ñoo xam ne seen dëj mooy mission bu ñu tàmbali woon, man ak yow dama koy mottali. Kon Wally Seck dafa honoré Baye Zal ba contrat ba mu signé woon, Baye Zal bakkanam dem, mu ne ko bëggeel gi ma la bëgg ak fonk gi ma la fonk, damay continuer contrat bi ngir honoré sa dund yow Baye Zal. Loolu goro ko mën, waaye du gor rekk ko mën, jàmbaar dëgg ko mën. Am na ñoo xam ne nañuy dëjee mooy honoré mission ba ngeen ànd, moom leen lay dëjalee. Wally Seck nii la dëjee Baye Zal. Mais pourquoi man mënuma ko gisee positif nii? Ma ne noo dafa soxor, respecté wu ko, fonk ko. Respecté nit weesuwul ngeen di dund. Mu signé, nga ne ko comme yaa signé, ñoo ànd. Te Baye Niass nee na ànd ànd rek lay firi, mbokk mbokk rek lay firi, amul interprétation, amul interprétation. Damay honorer sa contrat ngir mbëggeel gi ma la bëgg. Mais su dee Wally nii la bëgg a dëjee, Man lu tax ma ne ko non, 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 da nga war a noppi jooy, da nga war a yuuxu parce que sa manager la. Man maay am dëj di yuuxu. Man suma yaay dee na, jooyuma ko benn yoon. Maa ngi taxaw di wax ak nit ñi di def lépp. Dama jàpp ne honoré bi ma mën a honoré suma yaay en tant que taaw mooy ma dëfal sumay rakk, ñaari doomam yi mu fi bàyyi, mais pas ma jooy. Parce que dama judd di doomam waaye doon taaw nag. Nii laa ko honoré. Gis nga, sénégalais rek ngay gis mu ne bu dëj amee na ñëpp fay làmp yëpp toog. Mais am na koo xam ne bu fayee làmp bi, dëj bi da koy traumatiser, mën na dee sax moom. Dëj du benn uniforme bu ñuy sol comme suma uniforme bi, déedéet, demeewul noonu de. Waaye li gën a dangereux nag mooy xamuloo Wally Seck ak Baye Zale lan la ñu sekk, xamuloo fu ñu jaar, xamuloo teraanga yu dox suñ seen diggante, xamoo déegi fan la ko toll, nga di ko juger ci ne moom dafa perform Seattle, warul ko woon a def ndax manager am dafa gaañu. Simple na ci yow nga tàllal sa làmmiñ toog di wax, waaye xamoo xol bu Wally Seck lan moo ca nekk, xamoo teraanga gi nekk seen diggante lan la. Waxuma xaalis ba tey, dama ne tey du ma tudd sax xaalis, bu kenn tudd xaalis, teraanga laa wax. Teraanga ak alal bokkuñ dara. Mag mu tardé te xamut àddina képp mooy juger Wally Seck ci ne Baye Zale gaañu na ci guddi gi, bër set mu tëgg. Ku amut xam-xam képp a koy def. Nga làqatu ci ginnaaw émotion, naxanteeg sénégalais pour ñu déglu la wala seetaan la, nga duul ay duul yoo xam ne kenn mënu ko comprendre. Professionnel, waxoon naa leen, ma ne leen dëgg, nite ak professionnalisme fa lay tënk suma wax ji. Dama leen di fàttali toujours suma communication fan laa ko tënk, su jeexee rek jeex na. Professionnalisme bokk na ci nga xaatim dara mottali ko, loolu ci respect la bokk. Ndax bu Wally Seck xasee signé, doonatul moom kenn rek a signé. Ingénieur de son dafay signé waale. Ingénieur de son mooy kii yor wàllu son bi, kooku tam day signé. Waa Raam Daan dañuy signé waale, ñoom Mbay Si Njaay, ñoom ñii, ñoom ñëpp, du Wally Seck rek de, du Wally Seck rek, ñoom ñëppay signé. Fecckat yi dañuy signé waale. Promoteur bi promote bés bi dañuy signé waale. Fañ koy defee, venue bi ci boppam, staff yi dañuy signé waale. Waa nit ñi nga xam ne bokkuñu Raam Daan, signé wuñ, ñoom moom seen alal di def ci Wally, wàcc seeni bis, ñoom nag ñoom, Wally daal manager am dafa war a dee, ñoom seen manager deewut, seen yoon nekku ci Wally. Wally cancel yépp parce que moom Wally Seck la manager am dee. Léegi ana ingénieur de son bi ñu signé woon? Ana venue bi fi ñu ko war a defee? Staff yi, ana ñooñu? Ana doomu aadama yi jóge ko ci bërëb yu fasantikoo pour mën a ñëw gis Wally? Gis nga, bépp show bu ñu organiser ci àddina nga cancel ko ci lu matul 48 heures, dina affecté dizaine de personnes. Benn, dina affecté dizaine de personnes. Cancel show, bañ ne suba la, tey nii nga ne noonu yàq naa ko parce que nangam nangam, dizaine de personnes gaañ nga leen. Lay yàqu ci xaalis du la nga signé contrat yow. Yow la nga signé contrat moo ci gën a tuuti ca lay yàqu. Ba pare yàq nga contrat boo tëggoon, ana sa professionnalisme? Dañ koy question mark. Ba pare ay chaîne yu baree baree bare bare dana yàqu. Waaye nag boo continuer def sa show, lan lay wane? Mooy na naqar ak mettit bu dal suma kaw, duma ko transformer ci nit ñi mu yàqal leen, duma ko def. Loolu du soxor, du bëgge, du bëgg àdduna.
Loolu xam nga lan la? Kilifa bu xam responsabilité am di def li ko war la, maanaam xam sa wareef la tout court. Histoire nag yàgg nañoo nettali nit ñu taxaw ci jamono naqar ak mettit. Suñu waxantee dëgg te Yàlla képp tax, am na ay njiit yu seen moroom dee, seen nit dee, ñu continuer ci toolu xare di xare. Lugukatu jaan, jaan a koy mujje. Ñi nekkoon ci diine képp, ànd ci diine képp, dañuy toog ci toolu xare, ñu rey sa moroom, deretam di tuuru, nga continuer mission bi. Ah, lu tax dawoo ne man dañu rey benn saxaaba, man duma dem? Da ngay nekk ci tooli xare, ñu rey saxaaba, nga xam ne kii Hamza la, bàyyi yonantu la, moom la yonantu tuddee gaynde Yàlla ak yonantu, dee na, mu ngi nii, da nga koy pel na le puus, continuer mission bi. Maba Jaxu Ba daan jiite xare, ay géwél di dee, day dem. Maba dem na somb, ñu daane ko, day continuer dem ci toolu xare. Ah, léegi lan moo tax waxuñ émotionnellement ne non, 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 ñoo àndoon, dee na, neen ko yóbbul njabootam, ba pare ñu ñëwaat guerre? Non, buñ continuer guerre, lii normalul. Am na ay imaam yoo xam ne seen yaay dafay dee, ñu taxaw jullee ko nii, jiite nit ñi tàkkusaan. Lu tax waxuñ imaam bi dafa am dëj, neen ko baal julli gi? Am na jigéen yu ëmb 9 mois, seen doom dee, ñu tiim ko nii, takk seen biir bi, dem liggéey, di toggal nit ñi añ. Lan moo tax moom mënuñoo wax ne doomam dafa dee, bu mu togg? Li gën a métti nag, te lii melomaani ñoo ko xam, artiste dina am naqar, dencaale naqaram gi, di woyaale ay rongoñam. Artiste woy na mbëggeel, woy wi neex, moom la mbëggeel gaañoon. Te ku xool Wally Seck xam ne kii am na dëj, waaye artiste la. Gis nga, nit ku am naqar ak mettit ba tey mu continuer lam doon def, loolu nekkul ne nit ki du nit de, loolu discipline moo koy def. Da ngeen foog ne saa yu ma toogee suma live di live, man kontaan naa wala dama ko mën? Non, discipline la. Ma ne man kat maa opté nekk ci internet di waxtaan ak nit ñi, di jaayaale, di def commercial. Lii laa tànn comme liggéey, dama koy def. Su neexee damay béréngu di ñëw. Yenn saa yi ma toog fii di bëbbali, ngeen xam ne kii dafa sonn. Yenn saa yi yéen a may xool ba ne ma sëñ bi fayal dem tëddi. Loolu discipline la. Yenn saa yi ma toog ba 3 heures, mu leer ma ne su ma tëddee du ma ñëw, dama koy toog xaar, naan café, ñëw di bëbbali, di wax lu ma ba waxtu bi jeex, ma dem tëddi. Loolu du yéen laa koy defal, loolu discipline la. Dama bëgg nag ñu xam ne aada biñ xam Sénégal ak réalité du benn, faaw ñu séparer leen. Culture du Sénégal nag, culture du Sénégal dafa nangu ne ku am dëj dëppal ñibbi, ku am dëj bul def dara, ku am dëj lépp loo nekkoon nang ci génn parce que da nga am dëj. Xam nga lan la? Dee moo yombutoon Sénégal, nit ñi xamuñ ko. Ñun dëj den koy jàpp ba naan ñetteeli fan bi la bëti di buqeeku, septième jour, 40e jour bi la yax yi di bàyyindeku. Ku dee da ngay nelaw, yowmal xiyaam ngay xaar ñu àtte ku ne fooy dem dem. Ñun nante àjjana leen jëm, ña ca des safara. Nii la yowmal xiyaam di demee, c'est pas méchant, méttiwul. Mais aada Sénégal moo jàpp dëj teg ko fu dëj yeggul. Fii kuy dund defal yëfi kuy dund, ku dee ñu aj say kook. That's how simple life is. Man Cheikh Ahmed Cissé, suma taaw bi njëkk a juddu góor la, dama ko sul añi. Suma sëriñ Cheikh Omar Touré, dama ko sul jàngi. Suma ndey ji ma jur, nga xam ne awma lu dul moom, dama ko sul dem reeri. Yàlla moo ñu wàccee ci àddina, solal ñu jëmm ji muy tenue de travail, ñuy liggéey. Buñ paree mu nelawloo ñu, bu ñëpp paree mu oote yowmal xiyaam, ñii mu xisaab yasiran, ñii bilaa xisaabin.
Ñii azimun, ñii alimun, te duñ ca bokk. Ñii góos xamuñ fa, man xawma yoonu góos, ñii duraat fa laa jëm man. Kon man ñam naa dee, ñamuma ko ci suma bopp ndax maa ngi dund. Waaye ku ñam dee ci doom sa taaw, ñam dee ci sa ndey, te wax man judduwuma rek suma yaay gaañu de. Non, dañoo juddu màggandoor ba màgg ba am jabar ba am doom ci kanamam, ma xam ko mu xam ma. Ki juddu yaayam gaañu, kooku mën na ñàkk a xam njëriñu yaay bu gaañu, mais dina xam njëriñu ñàkk yaay. Waaye ki dund ak yaayam ba mu màgg, kooku moo xam yaay ju dee. Man loolu dama ko def. Kon man dee du gan ci man. Aada Sénégal mooy ku dee bàyyi lépp, bul dem xew. Yow yaay gis ku deele, moom day deele de, naan non duma mën a def lii parce que suma dëj bi, maanaam moom mën na ko def, dëj bi terewu ko koo def sentimentalement, mais aada bi la rus nit ñi ne dafa am dëj, moom du ci génn. Non, dinaa ñëw ci xew bi waaye bëgguma photo yi génn ndax dama am dëj. Xam nga amagul 40 jours, yow koy yëgatoo ko, yow miis nga dee gi ba jàll nga ci leneen, jàllal ci leneen. Am na ku dëj 5 at mënta fàtte ki dee ba tey. Am ku dëj 10 at, dëj bi bis bu jeexee ci yow demal sa yoon. Mais sénégalais moom day tënk boppam, day statut fàtte ne mu ngi ci dëj, moom dafay supprimer waat statut bi. Mais yow kay ki dëj ki dee boo ko mënee fàtte kay fàtte nga demal. Gis nga, loolu mooy suñ aada ñun Sénégal ak Gambie. Waaye xam nga lan mooy réalité? Vol international du instant, du instant li nga koy am. Yenn saa yi sa nit dee nga taxaw aéroport di xaar vol bu la yóbbu Sénégal, am aéroport 2 fan. Yenn saa yi sax nga am sa alal pour louer jet privé, waaye balaa ñoo defar formalité yi bay indi vol bi ba ngay départ di dem, dëj ba weesu. Waa léegi su Wally Seck canceloon show bi, ndax am na garantie ne vol yi teew place am na pour ñoom ñëpp ñu dellu? Contrat bi la tënk, contrat bi la tënk te yow ngay gor, contrat bi tënk la. Boo demee nu contrat boobu di mel? Visa bañ la joxoon, xam nga visa musicien mën na am one entry, su ngeen waree ñëwaat da ngeen di wutaat visa. Te bu leen fàtte ñëw na New York, ñëw na New York, am ay ñu ñëwut parce que amuñ visa. Léegi ban type de visa la ñuy jox Wally? Ndax segg neen loolu? Waxuma Wally ci boobu, mais ñim àndal mën na doon one entry. Soo génnaatee Amérique, maanaam boo duggoon midi, midi 5 nga génn, une heure dootoo duggaat. Façon visa boobu am na one entry, da ngay dugg, boo génnee jeex na. Waa musicien yam àndal, ban façon visa leen leen jox? Visa bi ban arrangement la am? Logistique biñ dajale woon ñëw ba ci bés bi ñu ne fomm na, buñ ñëwaatee ndax logistique boobu dañ koy fayaat wala wala wala? Lii lépp mu ngi question mark. Man xaw ma, bokkuma ci staff Wally, bëgguma bokk. Man cofeel gi ma am ci Wally Seck moo tax ma koy dal, parce que dafa bëgg di dégg dëgg yi ma koy wax moom, loolu daf ko soxla. Ñi bëgg Wally nuñ ko gisee, c'est fou. Bu leen fi ñëw tey naan noo sëñ bi wax nga dëgg, la ma doon wax démb mu naqari leen ni dëgg la, lii may waxi dëgg la. Dëgg balee daf leen naqari ngeen ne damaa bon mën a yàq der, bii neex leen ngeen ne maa fi ne. Benn nit ki la rek gis ne ndeyam gaañu na, magam gaañu na, baayam gaañu na, wéet na, amatut kilifa, nit ñi fañ koy jaarale baaxul, ma taxaw wax ko dëgg bu mu soxla. Tey nii it ba dëj amee ñu koy man di ma taxaw ne lii mooy dëgg. Fii rek laa taxaw ak Wally. Bu leen fi nekk naan ma noo yow la ñuy topp ak na bu leen ma topp de. Bu subaa it bu jaaduwul damay taxawaat ne jaaduwul, ndax du suma concurrent. Mën na di wéy ba suma, man li ma ci mën rek laay def, fecc ko, bégee ko. Su may àndalaa bu dee yàqalut ma ko, bokkuñ mission ci àddina. Bokkuñ mission. Kon yéen maa ngi leen di xàmmee, yéen ñi doon saaga démb yéen a ñëwaat tey.
Non, li ngay wax dëgg la, yow yaa am xel, yaa mën a wax, yaa ah ah bëlee daf leen arrangé wut, bii arrangé leen. Kon di wax Wally dafa war a abandonné woon show Seattle bi, ku ko wax ci sa ay émotion, man dinaa la comprendre, waaye ci logique, c'est pas réalistique. Logistically, it's unrealistic to demand him to cancel the Seattle show. But emotionally, it's understandable, parce que ñun suñ aada daf ñu nax. Ñun suñ aada dafa rëyal dee, ñàngal dee, ba wan la ne bu benn nit dee, dëj ko 40 jours. Mais non, ku dee neen ko sang, dem sul ko, jeex na, neen jàll ci leneen. Àdduna looloo fi ne. Te kuy rëyal benn dëj ba jamono ba ngay live, jamono ba ngay fecc, jamono ba ngay laalante, am na ku dee. Wala tax dëjoo kooku? Nit nit rekk la nag. Alquran mu ne ku rey benn doomu aadama mel na ni ñëpp nga rey. Te yéen jamono bi ngeen di fecc di làng, am na kuy dee, am na ku dee. Waaw, lu tax jooyu leen kooku? Kon dee daal, xam nga lan la? Man Cheikh Ahmed Cissé mii, bu ma deewoon ci live bi nii, nen ma dem suli, ngeen continuer tapoter. Dee na, jeex naa, dem na. I don't see the problem. Su ngeen ma bàyyee ci kër gi, su ma niw bi day yàqu, dootuma waxat ak yéen, duma lekk, génnee leen ma suli ma, ngeen ñëw continuer seen live, tapoter, dund seen dund. Ñi ma namm di ma namm di ma misère, léeg-léeg àjjuma ngeen dóor ma benn xul wallaaw ak nangam, maa ngi koy fàttaleku. Yenn saa ngeen ne ndeysaan ak a baaxoon, kuy saaga saaga, mais man moom dee naa, moom dem naa ba pare. Faaw ñu nangu réalité dee. Beneen bi, dama bëgg ngeen xam ne nit mën na di dëj tey liggéey. Li gën a ñàkk fayda ci société Sénégal and Gambie nga koy dégg, den naan bu sa yaay gaañoo, sa jëkkër, sa jabar, nga dem liggéeyi, yëgoo ko, faalewuloo ko. Loolu fu ma xanaa xamoo ñu ci bari bu dee xasee ba am, lay tax ñu fàtte dee gi mooy ñu occuper seen bopp ci dara. Buñ toogee ñoom kenn rek, dee bi day métti. Bu ñu toogee ñoom kenn, dee gi day métti ci ñoom. Li leen di mën a dimbale mooy ñu occuper ci leneen. Xanaa xamoon nit yaayam dina dee, soo bañee mu dof, jël ko yóbbu ko boîte, fecculoo ko. Bu dee day naan, jox ko sàngara mu naan, daf koy dimbale mu fàtte ki dee. Bu dee day tux, raabal ko yàmbaa bi ba mu baax, nga jox ko mu mëq mëqaat mëq yu baax. Dëj dafa garaaw, dafay laal psychologie nit. Mais Sénégal dañ la naan toogal, noppil, bul wax, bul ree, tàllal sa tànk yi, toogal benn place, nangam nangam. Ah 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 ah. Man amoon naa benn xarit bu dee bi magam gaañoo, mu leer ma ne dafa bëgg magam. Li ma njëkk a lijjanti mooy yàmba ba nga ko jënde woon boori Kër Masaar, jënd suma laxasu 1000 francs yi laa jënd ay 10. Bi muy jooy nii nii nii, ma raabal ko ko. Raab yàmba rek laa mën nag. Ni nga may gis nii, risla bi laa jël, gis nga bu ma ci tegee suma làmmiñ bi nii, ba rëdd ko, ba leem ko, ba kii ko, ba dóor ko nag. Xoolal yàmba bi ba naan ko nii nii laa koy dóoree, sarse ko ba mu fees, ma jaxase ko Marlboro rouge bi, fëgg ko nii ba mu baax, romo romo cat bi na ko booy am. Muy xacc xacc yu normal, xacc benn ba mu jeex, xaccaat xaccaat, tëdd nelaw. Ba mu yeewoo dafa normal, moo ànd ak nit ñëpp suli, moo ànd ak nit ñi dem suli. Ci guddi gi ma demaat récupérer, indiwaat, joxaat ko ko, mu dóor, ma tegal ko dibiteri chez Uba bu baax, lakk saaf, mu lekk ba ne tar. Ma ne ko booy relaxal, tëdd nelaw. Nii laa ko toppee dëj bi 7 jours yi ba mu jeex. Te pourtant yamba laa wax, yamba yamba, mais ci yamba bi laa ko mën a jaar ba émotion du ko gaañ. Mais soo ko xañoon yamba, kim gën a bëgg ñu bokk ndey ak baay dee, moom fu mu jëm?
Namm gi mu namm yàmbaa, gis nga bu ne cur yuur gi ba affaire bi di mbalax, muy xalaat réalité na magam dee na, mën na dof moom. Am na ñoo xam ne dëj moo leen dofloo ba tey. Dëj moo leen dofloo, seen doom moo dee. Am na benn jigéen, doomam dafa am bac, ànd ak copain ne day dem feetu ji, dafa war a dem France. Muy lab, copain bi di ko dimbale, ñëpp dee. 2005 la lii xew. Ba tey yaayi jigéen ji wérul, faj neen ba sonn mais mënta wér. Xanaa xamoo yenn dëj dalay choqué, choqué boo xam ne mentalement fa ngay dofee ba àdduna tukki, dootoo wér. Dootoo wér. Léegi Sénégal nag dañ la naan noo bul tux yàmbaa, baaxul. Ay yow xalaatal ñetti fani bàmmeel. Ban ñetti fani bàmmeel? Man ban ñetti biñ ne gaañu, magam gaañu na, ma xam nañ meloon rek. Ma ne ko diw may ma ma ñëw. May wër yàmbaa, ñu foog ne police ma yónni. Benn boy 10 000 laa ko jox, mu jaay ma 10 000 yàmbaa, muy 20 000, ma gàddu yàmbaa yóbbu suma kër, jënd risla, jënd paquet Marlboro, toj ko, génnee xoox yi. Yàmbaa da ngay génnee xoox yi. Ma dégaase yépp, raab suma 10 joint teg. Yaa ngi dégg? Biñ ne nii ma récupéré ko, jël yóbbu suma kër. Muy yuuxu di jooy, ma raab defar fëgg ba mu baax na ko am. Gis nga bi mu xaccee xaccaat ñett dóor, non dafa di laajte, dafa tëdd nelaw. Moom mu ngi yeewu, loolu boori midi la woon, mu ngi yeewu si suba gi, dafa nelaw continuer ba bër set. Mu ngi yeewu around, nelaw na ay 13 heures de temps. Ma jàpp ci loxo bi, jël yóbbu ci dëj bi, xam nga gars yi nii, mu xaw a déplané, di kaf di ree dëgër. Ñëwaat kër ga, ma jox yàpp, jox mu tuxaat yeneen ñaari joint yu baax, tëdd nelaw. Nii daal laa ko toppeek moom. Suba ma dóor ko ko dëj bi, lu mu wax ma ne ko dëgg la. Nangu téléphone yi. Dama ko dimbale, dimbale bam teel a fàtte. Boo amee xarit buy naan, jox ko sàngara. Boo amee xarit boo xam ne ki, c'est que dëj moo garaaw nu muy def doomu adama humainement. Yéen du ngeen sax comprendre lii may wax. Ñu am ko importance ku dee rek a xam li may wax. Mais wallahi dëj dalay dofloo. Maanaam yaay xam sa papa, ngeen dëkk ci kër gi, sa papa dee, ñu ne la dee na, nga ne kan? Sa papa ci boppam moo lay njëkk a réer. Maanaam doo xam sa ban papa la, danga naan kan? Kan moo gaañu? Nga tiim ko ni xam ne dee na, nga ne noo deewul. Maanaam dee, da ngay xam ne dee am na. Ñun ñëpp xam nañ ne dee am na, ñun ñëpp xam nañ ko. Mais da ngay gis ki nga bëgg dee nii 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 nii, doo gëm ne dee na. Billaahi doo ko gëm. Doo gëm ne ki nga bëgg dee na, doo ko gëm. Te yow xam nga ne dee na, waaye gëmoo ko. Gàddu neen ko, suli ko, gëmoo ko. Suli nga ko ba ñëw, gëmoo ko. Da ngay toog ci néeg bi, mu mel ni mu ngi lay ñëwal. Tiitaange boobu mën na dofloo doomu aadama. Dee du caaxaan de, surtout ki nga bëgg te miin ko, ki nga sopp te miin ko. Te yenn saa yi dafa am dee yi xaaraan, dafa am dee yoo xam ne dee yu ñorul la. Li may wax nii, yéen ñi ko xamul, Yàlla bu mu leen gaaw a dal. Gën a métti leen nag amu fi, gën a bees lay am. Dee yaa ngi ñëw te day ñëw de. Dee yi mi ngi ñëw te day ñëw. Yow mii di déglu ak kii di wax day dee. Ñun ñëppay dee. Ne ku nekk waaj rek. Mais dama bëgg ngeen xam ne ñu ci bari bu dee amee, nga yóbbu leen ci liy génnee seen xel ci dee bi, moo leen di dimbale ci ñu mën a dëjal ki dee. Moo leen di dimbale ñu mën a survive. Moo leen di dimbale ñu stay grounded. Mais sénégalais dañ lay forcer toogal par la force. Yenn saay nit deele ngeen bàyyi ko moom kenn, moom mën na dee. Wala li koy dal ki dee moo koy gën a yombale sax. Du lekk, du naan, du xam fu mu nekk, du am jàmm. Te du mën a xaru ndax jullit la. Kon yenn saay nit am dëj, jege ko mooy lu rëy li nga ko gën a mën a def. Jege ko, jege ko. Jege ki dee mooy bonheur bu gën a rëy, mooy soutien bi gën a rëy bi nga ko war a mën a def. Jege ko, jege ko. Gis nga, ñu ci bari nag bu dee amee mën nañoo def lépp, waaye xam nga kañ lay métti ci ñoom? Bu dëj bi jeexee ba nit ñi dem, Ñoom ca la ñuy door a am dëj. Mais instant bi nii ñooy wax ñëpp noppi leen. Ñooñu laa gën a ragal. Dëj am nga foog ne kii dafa am fit. Naan noonu noppi leen, am ndox mi naan leen, ñaanal leen ko, ki dem dem na. Ñooñu nëlee laay toogee di leen observer nii, di leen bàyyi xel. Ñooñu ñemewuma leen. Gis nga bu ñëpp demee ba dëj bi jeex, ñoom fa la ñuy commencer dëj. Billaahi wal kitaabi. Mais instant bi nii, non, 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 amuñ problème. Mën nañu servir, indi fauteuil yi, tëw yi, nit ñi toog wax amiin, def lépp. Waaye may leen ba nit ñi dem, réalité dee door a yegg si ne kung kung kung. Dee mooy fëgg xelam mi, mu ubbil ko, dee door a ñëw. Fa lay xamee lan mooy dee. Dee mooy ñëw toog ci xolam mi, xelam bi, di ko laaj muy tontu. Ana diw? Mu naan ko dem na. Dinga ko gisati? Déedéet. Yaa ngi fàttali ko bi ngeen defee nangam? Mu naan waaw. Dee di waxtaan ak moom, day toog rek rongañ di tuuru. Moom fa la dëjëm di commencé. Moom ko nit ñooñu mën nañoo dëj 10 ans. Dañuy toog rek dégg turam dee, jooy. Dañuy toog rek gis photom jooy. Ñoom dootuñ noppi. Léegi nag, ki jooy ci dëj bi ak ki noppi ba après, ñëpp ñëpp nit leen. Wally Seck mi am dëj dem tëggi nit la. Jamono bii ñu toll, képp ku taal sa live wala nekk ci plateforme yi di xas Wally Seck, man Cheikh Ahmed Cissé ma ne boo dee nit it amoo xelu nit. Boo amee xel it amoo yërmande doomu aadama. Ndax tey li dal Wally Seck mën na la dal suba. Docteur deele na, mu bàyyi kam deele dem hôpital di sauver dund, loolooy liggéeyam. Nit nekk na ci oto di dawal, ñu ne ko sa jabar dee na, mu muñ, continuer oto bi dawal ba wàccee client yi door a dem ci dëj. Nit nekk na liggéeykaay, ñu ne ko sa doom dee na, mu nekk ci ba liggéey bi jeex, mu tàggu waa liggéey bi ne dama am dëj, dem, dootul ñëwati. Nit dem na pour football ci terrain bi. Yaya Touré war na football, Ibrahima Touré rakkam gaañu, dafa continuer. Touré Kunda war nañoo show, ñoom ñett leen, kenn dee, ñu tëddal ko, muur ko, tëgg, fecc, wëy ba pare door a dem sul seen niw. Gis nga bu nit amee dëj ci instant bi ñu koy critiquer ka xas, ñu ngi créer société boo xam ne kenn du yërëm kenn. Parce que Wally Seck mi nga tiim tey mu am dëj nga koy xas, ëllëg boo amee dëjit keneen xas la rek. Buñ demee bay xasante ci ku ñàkk nit, su boobaa ana lislaam ci ñun, ana aada ci ñun, ana cosaan ci ñun, ana nite ci ñun, ana yërmande ci ñun? Nit ki loo ko contre contre, bu deelee rek bàyyil mu sedd. Waxal lu rafet wala nga noppi. Aw li yas mut, waxal lu rafet wala nga noppi. La ngay critiquer foog ne dëgg la, yaa ngi yàq lu bari loo mënta defar. Man de lu ma bëgg a wax Wally Seck ak lu ma ko nar a wax, damay bàyyi ba dëjëm weesu. Soo koy wax nga wax ko. Loolooy bind société. Mais jamono nit bi nit ki deele nga ne da nga koy yedd, loo koy yedd? Yow da nga xam yan effort lay def, da nga xam yan itte la nekk, da nga xam fu ko mbir mi toll, xamoo ci dara. Nga toog rek ne lii du dëgg, lële du dëgg. Àtte ak jugement ci deewu jàmbur yomb na, waaye yow boo deele woon nooy xalaatee yow? Ana lan leen war a wax ci jamono ji? Neen wax ci dëgg te bañ a ragal ne Wally Seck manqué wut respect Baye Zal benn yoon. Wally Seck jubilewul deewu Baye Zal. Wally Seck ñàkkul naqar ci deewu Baye Zal. Lu dëj bi métti métti, lu mu ko bett bett, lu mu ko naqari naqari, mu ngi honoré contrat bi Baye Zal signé woon ngir màggal dundu Baye Zal. Andi gor dëgg, bu nit ki deyee sax da ngay ànd ak moom. Kon Wally gor pire laa gis ci moom ci cas bii. Lii nag du xol bu bon, mais société sénégalaise malheureusement ñoom émotion moo leen jiital, moo leen gënal xam-xam. Lii kàttan la. Lii am kàttan la ci jamono bi nga xam ne métit dal na sa kaw.
Nga mën a taxaw sur scène wéyal nit ñi ngir respecter contrat yi ak lépp lu ci aju, ngir respecter ka ko signé woon te génn àddina. Baye Sall ba muy teg big bi keroog di signé en tant que manager Wally Seck, xamutoon ne du ko fekkee. Rabbu samawati wal ardi moom xam na lépp. Wally Seck taxaw ne Baye Sall yaa signé, may tëgg, dama koy mottali ngir nga mën a tàlli. Su ma paree jàppale sa famille ñëw, lépp responsabilité boo bàyyee ginnaaw ma seet la ma ci man defee ko dama ko mënee te bëgguma mu siw. Kooku mooy Wally Seck.